Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi. Gis nañu abonné yi, partagé yi ak commentaire yi, ñu di leen ñaan mu continuer rek ngir chaîne bi gën a jëm ca kanam. Mbokk yi, xibaar bu doy waar, faatu ki nga xamante ni moom mooy Kiné Gueye, ci ndaw si nga xamante ni moom la ñu def bërki démb jëf ju ñaaw jooju, daal di koy fekk ci bërëb bi muy liggéeyee, faat ko, jël alal ja daal di dem. Kiné Gueye moomu nag, mu mel ni ci suñu xarañteg police nationale bi daal dinañu xam ki nga xamante ni jàpp nañu ni moom moo def jëf ju ni mel, nekkoon ab collègue am boo xamante ni ñoom ñaar ñoo doon séq liggéey bi. Ñu jàpp ni moom moo def jëf ju ni mel ba daal dinañ koy teg loxo. Ca comportement ba mu amoon ci bis boobu ci lañ ko daal di soupçonné. Bu ñu wéyalee seen enquête daal, ci la ñu gis ni am na ay traces yu nekk ci moom yoo xam ni jàpp nañu ni mbir mi nga xamante ni def nañ ko ki nga xamante ni moom mooy Kiné Gueye, moom loxoom ma nga ca biir. Mbokk yi, mu mel ni collègue am boobu moom la ñu jàpp ni jëf ju ñaaw ji nga xamante ni àdduna wër nga këpp, waaye Sénégal gi yëpp moom la ñuy waxtaanee, moom moomu di collègue am, di collègue Kiné Gueye, moom moo daal di def jëf ju ni mel. Ba jamono ji ñuy wax teg nañu ko loxo di wéyal enquête yi nga xamante ni moom la ñuy enquête ci mbir mu ni mel. Kiné Gueye mi nga xam ni fekk nañ ko ca bërëb ba muy liggéeyee, daal di koy jëf-jëf ju ñaaw, te bi ñu koy rey ma nga ëmboon ba dis kan. Mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen, lépp lu ci rotaat rek danañ ci ñëwaat ak yéen ci ak yaatal. Continuer abonné, continuer partager, continuer di like. Jaa ngeen jëf.